La sa ay kàddu, dañ ko daal di placé sous mandat de dépôt. Actuellement mu ngi ca kaso ba nga xam ni foofu lañ denc Nabou Leye. Nga dikkalaat ma ci juste ci arrestation bi ak lan moo waral dëggi-dëggi ñu jàpp ak lan la wax li nga xam ne moo di enquêteurs yi.
Man Abdou.
Oui.
Boobu ba léegi dama cee dégg ay version yu bari.
Oui.
Boobu ba léegi man li choqué nit ñi choqué wu ma man. Li choqué nit ñi maanaam waa Binta mécanicien la ñu jàpp, affaire lii, affaire laa, moom kat bett nañ ko, man loolu choqué wu ma. Mais Abdou Khadir, ñi ni jàppandoo ak Binta Sarr moo ma choqué. Man li ma choqué mooy étudiants yi si bokk.
Ah, dafa am ay étudiants yi bokk.
Abdou, li ma Étudiant.
étudiant. Étudiante wala étudiant?
Étudiant, étudiante, étudiant yi université Cheikh Anta Diop yi la ñuy jànge.
D'accord.
Abdou Khadir, li ma choqué mooy élèves yi ni jàpp.
Dafa amoon ay élèves.
Élève, élève, élève.
D'accord.
Yow ñu jàng, élève buy jàngi école yi ñu jàpp. Abdou, ci 15 yi, jàppal ni am na ci ay professionnels yuy liggéey di yor salaire chaque weer yu ñu jàpp.
Ah, ñoom lan moo tax ñu jàpp leen?
Abdou, ñii ñëpp ñi ngi dëkk Kër Massar, Rufisque, Yëmbal, Médina, Gueule Tapée.
D'accord.
Abdou, koñ yi ma la wax.
Waaw.
Ñiy wax naan ay Géejawaay amu ci. Gis nga mbir mi, maanaam information yi ma la ci wax, li ci am la.
D'accord.
Ay étudiants la ñu jàpp, ay élèves la ñu jàpp, ay professionnels la ñu jàpp. Ñoom ñi ñu jàpp ñëpp ak Binta ma ca bokk, 15 yi ak ki rëcc, cag-cag moo rëcc.
Cag-cag.
Waaw, moo rëcc.
Cag-cag, xanaa cag-cag la yoroon.
Déet, xaar naa la expliquer moom kaaw.
Allez-y.
Léegi Abdou, ci 15 yi ma la limal, yi nga xam jot na leen jàpp ci jëmmam.
Oui.
Ñi ngi dëkkee Gueule Tapée, Yëmbal, Médina, Kër Massar ak Rufisque. Léegi Abdou, dafa am lu xew.
Oui, lan moo xew?
Li xew ci mbir mi te mu gën a aggraver la situation mooy ay mineurs dañ cee bokk.
Ñoo xam ni seeni at eggagul juróom 18 at.
18 ans. Waa.
D'accord.
Amul 18 ans. Ñoom ñi dafa am ku tudd M Ndiaye. M Ndiaye mii nii moom 21 ans la am, Abdou Khadre.
M Ndiaye.
Waaw. Xale bu Xale bu góor bi 21 ans la am.
majeur na moom. D'accord.
Dañ ko ni mu luyee benn appartement pour ñoom ñu daje fa.
Appartement meublé.
Appartement meublé.
D'accord.
Bi mu demee wër ab appartement meublé, ma nga trouvé, da doon wër si la demee ba gis appartement meublé ba ca Jaksaaw.
D'accord.
Mi ngi fay 40 000 francs par jour.
D'accord.
Dégg nga wax ji. Léegi mu waxanteeg ka leen luyee affaire bi. Bi ñu ko luyee ba pare, kooku tamit laaj carte d'identité bi muy jël, mooy ni ñuy def rek seen appartement meublé yi. Mu jël 40 000 francs yi par jour.
Oui.
Léegi nag ñoom ñëpp bi ñu dajaloowee ba pare, dañoo décider def commande. Ñoom nag décider.
Mais ñoom lan lañ fa doon def?
Abdou.
Ay góor la ak i jigéen? Ak Binta mécanicien.
Ay góor, ay jigéen, ay mineur.
Ak Binta mécanicien.
Ci la bokk moom.
D'accord.
Ak ñu ay jigéen yoo xam ni dangay njortu ni dañuy mooy jigéen yi sëy ak jigéen.
Oui.
Ah, nga baal ma di Abdou, waaye faaw ma waxee ko noonu.
Ëppalante daal.
Waa, jigéen.
D'accord.
Boo xam ni jigéen lay sekkal. Abdou, Yàlla la sama ak dal. Léegi Abdou, ah, ñoom nag bi nu nekkee di seeni mbir, nekk ca kër ga, dañoo décider passer ab commande.
Oui.
Li attiré sax l'attention, commande bi ñu passé, commandé wun pizza, commandé wun boisson, drogue la ñu jënd lu.
Drogue.
Waaw.
Yamba.
Drogue, waaw.
D'accord.
Drogue la ñu jëndul. Léegi drogue bi nag, bi ñu koy passé commande bi, dafa am benn numéro de téléphone bu ñu jël woote ca. Maanaam ñun groupe lañ, man maa war a passé commande bi, ma ñëw ni la: "Abdou, alma sa téléphone."
Oui.
Ma woo cool bi mu indi affaire bi. Nga jox ma, man ma woo cool bi mu war a indi affaire bi.
Cool bi.
Cool bi. Cool.
Cool bi moom lañ.
Mooy, waaw, mooy Booy mooy kan woo pour mu indi drogue bi.
cool bi. Mooy ki war a indi ki moo tudd cool bi.
Waa Waaw, moom cool bi.
D'accord.
Léegi bi nu woowee ñoom cool bi, cool boobu noonu war leen indil drogue bi. Cool bi jox leen bicarbonate.
Ah, maanaam moom drogue bu weex mi ñuy fóon ci ay bakkan moom la leen waroon livrer. Mu jënd bicarbonate biy jar 100 francs. Yokk na sax parce que 55 la doon daal jar. Mu jënd ko, defal leen ko ci ay sachet, indil leen ko.
Waaw, moom daal ñoom drogue la ñu li, maanaam dangaa commandé drogue, ñu livré la bicarbonate.
D'accord.
Bicarbonate en soude yii nii ñu defar indi leen.
Léegi bi loolu amee, ñoom ñi tim boobu noonu, ñoom Binta mécanicien ak ñooñu noonu nekkoon, ñoom ñëpp bin rendre compte que ni booy bi lim leen indil bicarbonate la, du drogue, ñu retiré waat seen koppar.
Maanaam daal.
Parce que Wave lañ ko envoyé woon. Ñu retiré waat koppar.
Ba nu fóonee fóonaat.
Waaw.
Xam ne saf na leneen lu bokkut ak drogue.
Lam daan saf, lam daan saf, lam daan saf ci ñoom. Safu ko. Ñu xam ne bii dañu foogoon ni ñoom au début dafa périmé. Kenn version sax commencé na génn. Si lañ xam ne kii la leen dóor, maanaam cool bi dóor na leen ñoom bandi yi.
Maanaam lan leen daan jaay saf na leneen lu bokkut ak lam doon saf.
Li nu xeeñcu.
Waaw, lu nu
saf na, saf na leneen lu bokkut ak lanu daan lam daan saf. Ñu foogoon ni dafa périmé, lu bees la. Bi ñuy fóon fóonaatee, ñu xam ne bicarbonate la. Ñu ni nanu retiré xaalis bi ñu envoyé woon.
Ñu annulé envoi bi.
Ñu annulé envoi bi. Léegi nag Abdou, bi ñu annulé envoi bi, cool boobu ci jëmmam daa di ànd ak beneen xaritam. Xarit boobu mi ngi yor couteau, paaka, arme blanche bi ngay dégg, paaka bii la. Léegi bi mu ñëwee, mu yàpp ko ci moto bi, ñoom ñaar ñu ànd. Bi ñu ñëwee ba ci appartement bi nag, moom mu ñëw ni leen nan ko fay xaalisam. Ci nan ma fay leen ma sama xaalis boobu. Ñooñu ni ko yow wax liñ la commandé ak li ñu indil bokkul. Coow li bëri, waaw, violence commencé am foofu noonu. Si lañ leen signalé. Ay dëkkandoo ñoo leen signalé. Biñ leen signalé nag, gendarmerie bu Kër Massar, maanaam brigade gendarmerie bu Kër Massar, ñëw sur place. Moom mi ngi ñëw ndax mbir mi mi ngi am 2 janvier 2026. Appartement bi dañ ko jëloon pour le vendredi, pour le samedi, pour le dimanche.
Maanaam ñoom daal dañ doon Dañ doon week-end.
VSD. Le VSD rek.
Boo nee VSD, ñu ci bés dugg, maanaam dañ doon Maanaam 3 fan lañ jëloon: ajjuma, gaawo ak dibéer, muy ajjuma, samedi ak dimanche.
Da seen terme yi ñoom la ñuy utiliser.
La ñu jëloon 3 fan.
Ah.
Ñu loolu ca néeg ba.
Yéen a yee di ma wax ay ndaag de. Abdou Khadre may wax loo terme bu ne Abdou bàyyi ko fi ma ko bàyyi rek, affaire dama koy dulier. Abdou, xam nga ñoom vendredi 2 janvier 2026 la ñu jëloon appartement bi pour seen VSD, maanaam seen vendredi, seen samedi ak seen dimanche.
Maanaam lëlu.
Lëlu. Waaw, étudiants yeeg élèves yaag professionnels ya. Léegi nag ñoom ñii bi nu lëloo, coow amul woon de, ndax ñoom ñëw nañ fa vers ñenn ñi 9h la ñu ñëw, ñenn ñu 11h. Ñëw nañ, coow li amul, waaye bi 16h jotee, ba nga xamante ni ke leen jaayoon drogue ba jaayu leen drogue, bicarbonate la leen jaay. Ñëw na fa ànd ak xaritam, indaale seen paaka di jëflanteeg ñoom. Ci leen woote. Bi nu wootee nag 16h 0 minute, gendarmerie ci la débarqué ci biir appartement boobu noonu. Léegi bi mu débarqué, cak-cak ci la daw. Moom daf ni dafa leen seen daw, moom rëcc na ci seen loxo. Bu rëccul woon, 16 yi day mat. Ci noonu nag, comme rëcc na, ci leen daal di tegee loxo 15 yi nga xamante ni ñoom ñoo ci des, ñoom ñu nekkoon ci appartement meublé boobu noonu. Te Abdou, beneen délit boo xam ne xale yi def nañ ko. Du ay xale sax, ay magum jëm. Def nañ ko, mooy danoo utiliser appartement meublé bi, exploiter ko sans autorisation.
D'accord, maanaam mu ngi mel ni Ndaak Mbàkke mu yoroon ab appartement am rek, luyee ko Dominique, mu indi ak gangam. Ñoom Awa Ndiaye, ñoom Modou, ñoom Mbodja la fa indi, dugal leen ci biir. Ñu di mëq loolu li nga xam ne.
Xanaa xamoo ni Abdou, si police, suñu police nationale, dafa am police boo xamante ni li muy yëngu mooy wàllum suñu appartement yeeg.
Maanaam police touristique.
Touristique bi. Te dinaa ci ñëw. Suñu appartement yeeg, li muy lijjanti moom mooy suñu site yi nga xamante ni ay nit dañ fay daje, Gorée beeg, Saly, Saint-Louis. Ñoom ñii ñoom ñooy autoriser appartement meublé mu nekk en fonction. Maanaam permettre yow Moodu mi nga xamante ni da ngay louer sa appartement, ñoom ñoo lay jox accréditation ni la sa appartement bi war nga koo dugal ci ay site pour ku soxla appartement meublé. Kuy def shooting da nga war a am autorisation. Même buñ la luyee yow appartement, waroo koo luyewaat keneen tant que amoo l'autorisation du tiers. Léegi nag Abdou, Binta mécanicien di Binta Sarr. Binta, sénégalais yépp ñu ngi ko xamee ci réseau yi, mu nekk ab soxna. Ñu koy gis mu nekk mécanicien.
Maanaam siiw du jàmmi borom.
Mu nekk mécanicien. Et je vais le dire ici, man xam naa ay soxna yoo xamante ni ay mécanicien lan ci biir réew mi Sénégal. Yor fi seen ay garage. Liggéey bu ñu paree, nekk solaat seen mbubbu mère de famille, nekk seen kër di gérer seen ay ménage.
D'accord, mais particularité bi.
Donc Binta Moo fa laa jëm.
Allez-y.
Binta nekkul la première femme bu fi exercer mbiru mécanisme fii ci Sénégal.
De xale yi dañuy dem ISEP jàngi ko. Gars yi dañuy dem feneen ak feneen, ubbi seen ay garage fii di fi liggéey. Maintenant, pourquoi l'attirance? Pourquoi Binta mu attirer l'attention des Sénégalais? C'est parce que peut-être physique bi nga xam ne suñu borom bindee na ko, wala mu def ko boppam. Xamuma.
Yàlla la. bind Bi Yàlla la.
Wala boppam. Waaw.
Bind bi Yàlla
Bind bi Yàlla la, waaye am na yeneen i mbir.
Li naan le milieu détermine l'homme.
Détermine l'homme. Beneen bi itam, Binta dañoo xëy suba gis ko ci réseau yi muy def mécanicien, di ànd ak beneen keneen koo xamante ni moom tamit jigéen la, di solo comme góor ñi ni solo, di comporté woo comme tel. Léegi après nag ñu commencé déggoon fi benn rumeur fait boo xam ne moo ko monté woon, mooy trucu mariage am boobu noonu. Ñu génnaat ci loolu, gisaat moom Binta mu defaat fi sortie di wax ci Cheikh Bara Ndiaye et tout ça. Tey Binta boobu noonu lañu dégg ci mbir mi. Et j'ai vu des gens disent que deful dara, du nekkul ni jigéen buy sëy ak jigéen la. Ba tey dégguñu, du ci PV, du fenn fu ñuy liir ni dañ ni moom jigéen la buy sëy ak jigéen. Attention, justice moom moo naan moom def na wala deful, mais justice moo ko yóbbu Liberté 6, camp pénal. Et fàttali la Abdou, ñoom ñëpp 15 personnes yooyu, maanaam 15 personnes yi, ñi ngi leen di toppee lii, dañ leen soupçonné d'association de malfaiteurs, Abdou Khadre. Binta mécanicien ak ñi mu àndal. Association malfaiteur la leen di toppee, détournement et incitation de mineur à la débauche. Mineur booy jaayloo boppam. Loolu lañ leen di toppee.
Maanaam ndaw loo xam ni
Ndaw looy jaayloo boppam. Nga koy jaayloo sa boppam, muy ndaw bu jigéen wala bu góor booy jaayloo boppam. Moo tax ñoom ñu xam nga terme yi dafa am solo.
Kon am na góor ñuy jaay seen bopp.
Incitation Waaw, am na de, Abdou.
Alors yëguma ko woon.
Am na de, dëgg Yàlla. Détournement et incitation de mineur à la débauche. Li ci gën a doy waar, ay mineur, maanaam ay xale yu ndaw nga leen di jaayloo seen bopp, di leen wan nan ngay jaayee sa bopp. Ah, loolu am na ci. Leneen tamit lu leen di toppee mooy acte contre nature. Abdou Khadre, ñun ci suñu code pénal, góor jigéen amu fa, lesbienne amu fa, acte contre nature moo fa am.
Maanaam acte contre nature, maanaam mooy góor.
Jigéen ak jigéen buy sëy.
Góor guy jëflanteeg moroomum góoram.
Abdou, loolu dafa sori.
Jigéen guy jëflanteeg moroomum jigéenam.
Waaw, wax ji na leen rek.
Mooy acte contre nature.
Acte contre nature, ñun suñu code pénal nekkuñu dañoo tere góor jigéen wala ñu tere lesbienne. Xam nga ñun lan la ñu tere? Acte contre nature.
Mais loolu lépp ci loolu.
Suñ la jàppee, maanaam bu ñu jàppee jigéen ki muy sekk wala muy sëy wala muy, maanaam même ñu baal ma, fóonante rek laa la wax ak jigéen, dañ koy dugal ci acte contre nature.
D'accord.
Bu ñu jàppee góor.
Dëgg Yàlla, contre nature la, ndax nature bi li mu boole mooy góor ak jigéen. Nature bi moom leer na, nature bi la ca Yàlla wax leer na: góor ak jigéen laa boole, sàkk naa leen ñu way ñu ne war a nekk ay way dencante. Waaye góor moom fu mu dencee góor, àdduna tukki na. Soxna daa continuer.
Waaye léegi comme acte contre nature nag, saa yoo ko déggee ci mbir, mooy mbirum, ñu baal ma, góor jigéen wala lesbienne. Lii la. Léegi nag Abdou, bi ci loolu amee, yemuñu fa, yemu fa de. Ndax leneen lu leen di toppee bokk na ci détention d'arme blanche. Maanaam nga utiliser paaka, ndax arme blanche yi, surtout ñoom seen cas, paaka yi nga xamante ni utiliser woon nañ ko. Leneen lu ci topp, violence, toppee nañ leen violence. Abdou Khadre, ñu tegaat ci seen ndodd escroquerie et mise en danger de la vie d'autrui.
D'accord.
Escroquerie bi, jënd nañ ci nit, fayuñu ko xaalisam, nit kooku ñëw na, moo waral coow li. Léegi nag fii nag, mise en danger de la vie d'autrui, lu am solo, da nga jënd lu woon lan? Dorog. Waa léegi yow, drogue boobu, buñ ko xale yi utiliser woon, overdose am fa nag. Ñoom buñ ko utiliser woon, tàggoog seen sogo, di jamante ay paaka wala simol foofu noonu, comme ñoom ni ñuy wax, daaj yi yëg seen bopp yi, ñu daaj, ñu yàq kër jàmbur, lan la ñuy wax? Utiliser wuñ ko, à la place ñu utiliser bicarbonate. Mais bicarbonate boobu noonu, est-ce que du leen indil ay feebar ni ñu ko doon mëkkee wala ni ñu ko doon utiliser? Léegi nag waa ak fon beeg nañ ko doon utiliser. Léegi nag Abdou Khadre, loolu yëpp a waral Saliou Dicko mi nga xamante ni moom mooy procureur parquet bu Pikine Guédiawaye. Saliou Dicko mii moom moo ni woon Nabou Leye delluwaatal kaso.
D'accord.
Saliou Dicko mii, yaayu ñoom Mame Ndiaye Savon ak kii moo ni leen woon dem leen. Saliou Dicko Saliou Dicko mii tamit tey moom moo jëlaat dossier bi, parce que dossier bi Pikine Guédiawaye lañ koy yóbbu. Xam nga nit ñi dañuy jaawale. Bu leen waxee ni leen parquet bu Pikine Guédiawaye la, boobu mooy Pikine Guédiawaye. Mais bi nekk ca géej ga, boobu Guédiawaye la. Saliou Dicko moom moo koy gérer, parce que Guédiawaye moom moo coiffé Pikine bi foofu noonu. Léegi bu fekkee ni nag Pikine bi la, procureur Guèye moom moo fa nekk, moom moo gérer zone bi nga xamante ni moom mooy Pikine bi. Léegi ça, je tenais vraiment à le dire, parce que nit ñu bari dañuy jaawale ñaari procureur yooyu. Di leen nuyu ñoom ñaar ñëpp, di rafetlu liggéey bi nga xamante ni ñi ngi koy def, liggéey bu am solo. Abdou Khadre, nga baal ma rek, waaye lii mooy kaawu Binta mécanicien ak ñamu àndal. Amul leneen am, kenn waxu leen ni leen dañ leen bett ak leen cay tudd ak leen ci tuddul.
Maanaam fekk ñu leen ñuy def dara, ñuy def naka su dul noonu.
Fekk maanaam boo ñëwee ca bërëb, Abdou Khadre, boo ñëwee ci bërëb bi di nga gis ay mbir.
Mais comme que amoon nay góor kay, xëy na mën nañoo bañ a yaakaar ni.
Am na ay mbir, mais lu tax ñu tuddal la contre nature, Abdou Khadre? Contre nature foo ko Abdou nag wax dëgg dangaa bëgg que je me répète ay gros mots yu may répété.
Mais bu fekkente ni ay góor la ak ay jigéen ñu bokk benn appartement.
Tout acte contre nature.
Mais man sama xel day rafet ci. Kani xëy na jigéen ñi ñoo doon jëflante góor ñi.
Bu rafet. Yoon amul luñ ciy rafetal, Abdou Khadre. Xoolal xel mu sell mii ngay jaay ndax taalibe nga. Naan jigéen nag ku góor ki ñoo doon sekk, amu fa. Liñ la wax dafa leer. Gis nga Seneweb li ñu bind mooy liy dëgg. Li ma la limal lii liiral nii tey, nit mënu ko cee dindi ci mbir mi. C'est la triste réalité.
Maanaam jigéen ak jigéen, góor ak góor.
Acte contre nature, jigéen ak jigéen yu doon sëy, jigéen ak jigéen yu doon sëy, góor góor yu doon sëy.
Loolu ñaaw na de.
Léegi nag, ma ñëwaat ci ba tey ci Binta.
D'accord.
On a vu des gens génn wax ni Binta bokk ci woon, moom drogue bi rek la commandé. Non, Binta moom deful lii, deful laa. Abdou, du ay influenceur ñoo ñuy wax. Kan moo ci bokk, ku ci bokkul. Malheureusement influenceur yooyu xanaa moom ba Binta di dem yëguñu woon ni Binta moom ma nga woon jak saaw. Vendredi pour vendredi, samedi, dimanche, est-ce que ñoom yëgoon nañ ko? Est-ce que yëgoon nañ ni Binta mii nii ak ñeneen ak ñeneen message ante nañ ba ay nit, ba ay message génn, ba nit ñi alerté, ba yeneen ak yeneen am ci ñoom? Est-ce que yëgoon nañ ko? Loo yëgul, xamoo li ci xew, est-ce que doo ci mandu? Man pour man.